Jaaj ji takkaat naa ko, takkaat naa ko. Fi mu toll nii moom, barke Seexul Xadim, dana yàgg te metti. Tey nag damaa ñëw ci Jamra mi, Matar Gueye. Du ma ne sax Jamra, Matar Gueye rek laa. Yéen waa Jamra, na ngeen ma diglu, mbooleem personnel bi bokk Jamra. Pour le moment nii, Matar Gueye day politique. Barke Seexul Xadim, day politique. Fi mu toll nii opposant la. Waxalut ngir Yàlla, waxalut Jamra, ndax Yàlla dëgënalut jigéen juy jaay boppam, dëgënalul góor guy jaay boppam, dëgënalul góor guy takk jaaro, dëgënalul góor guy bënnum noppam, dëgënalul fecc ak way. Yàlla dëgënalu ko. Dëgënalul baar yi sàngar si jullit ñi naan, Yàlla dëgënalu ko. Matar Gueye, lan moo tax nga ne cepp fi rek góor jigéen yow, te nga d'accord ci baar yi nekk Sénégal jullit ñi? Da ngaa war di taxaw kon dugal beneen loi Assemblée nationale, bépp guddi gu jot nga taxaw ci buntu baar yi, jullit bu dugg ba nga jënd sàngara nga poñe ko, xeex ak moom, yóbbu ko police. Yow Matar Gueye, bu dee Yàlla ngay xeexal, ndax lii ma lay wax lépp, Yàlla li mu tere yépp, benn rek nga ci visé yow, benn. Te ban la xamee ba léegi benn nga ci visé. Wala Jamra moom dara jaam ak dooleem xeex nguur jigéen dong la. Sàngara baaxut ci jullit, maam Matar Gueye Jamra. Dañ koy naan fii Sénégal, jullit ñi di ko naan, nga romb ñuy naan, mënuloo leen dara. Yàlla da ko araamal. Jigéen ñiy jaay seen bopp yore carte, maam Matar Gueye Jamra, lan moo tax mosoo taxaw dugal ab loi assemblée pour ñu caga caga dootu am Sénégal, carte caga? Maam Matar Gueye Jamra, lu tax defoo loolu yow? Wala loolu Yàlla da koo bëgg? Matar Gueye Jamra, carte LONASE gii ci Sénégal, LONASE ak PMI ak fas yi bañ ko fiy dugal, lan moo tax ba léegi taxawoo ŋaa ci yow, maam Matar Gueye Jamra? Wala carte dafa dagan? Carte dafa dagan, maam Matar Gueye, loolu Yàlla da koo digle. Sàcc, maam Matar Gueye, Yàlla da koo digle. Sàcc, sàcc, Yàlla da koo bëgg, maam Matar Gueye. Ñaata nit nga xam ne el ji ñu yor dañ koo sàcc ci Sénégalais yi, maam Matar Gueye, lu tax nga woo ci rey? Yàlla daa bëgg kuy rey doomi jàmbur yi. Ñaata nit lañ fa rey? Lan moo tax maam Matar Gueye waxoo ci? Maanaam la maam sax Matar Gueye, lu tax Matar Gueye waxoo ci? Lan moo tax waxoo ci? Xoolal, bu leen nu fontoo. Diine ji moomu leen ko, waaju leen koo moom. Kenn ba xeexu ci ngir Yàlla, kenn xeexu ci ngir Yàlla. Toog muy dox bi fi dakk rek ngeen mer. Toog muy dox bi dana dakk ala kulli haalin. Du yéen ak Sonko, du yéen ak Jomaay, ñun ak yéen la. Fii billaahi seen xel yi mënta xóotu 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 xóot baraw suñu xel yi. Yéen ay 128 giga ngi, ñun léegi ñu ngi ci ay 256 giga. Booy tuuti yi ay 256 giga lañ. Luñ gën di màgg, seen mémoire ji gën a yaatu. Matar Gueye, sa xeex bi dafa yàgg. Yow loo nelaw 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 2 weer, nan la ci Ousmane Sonko mën a dugal ab loi Assemblée nationale muy jàll ci ngóor jigéen? Dangaa mas a gis Ousmane Sonko wàqi mètre ci li mu wax? Ousmane Sonko du président de la République. Mame Matar Gueye, booy diaboliser da ngay leeral. Beneen bi ci topp, Mame Matar Gueye, Assemblée nationale ñu refusé woon seen loi boobu ngóor jigéen bi ñoo fa nekk ba tey. Mame Matar Gueye, daa am ku ca dolleeku baa ko ca manqué. Mame Matar Gueye, waxoo ko ay gone. Gis nga, boo nee mag ñu la diglu, da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Ensemble ba ñu refusé woon seen loi bii ñoo fa nekk ba tey. Da ngay bàyyi ba Pastef yor majorité Assemblée nationale nga doog a wax sa wax jii ngay wax. Waaw, sëb la la ko bënn nga ca biir la tax ngay wax, waxoo ko, waaye ñun xam nañ ko. Ñun booy wax ak ñun, ah la ab la Senghor waxoon Abdou Diouf, na nga moytu ñi wax, ñi ngay waxal ñu sukk seen boomi, seen bëti woom ci say seen bëti woom ci say tànk. Na nga leen moytu, ndax ñooñe ne seeni tànk lemoo, seenum xel lomoowu ko. Te la nga bàyyi ca wax ja la ñu gën a xam ci li nga wax. Matar Gueye, li ngay wax lépp xam nañ ko. Ñi la wër ñëpp ay opposant lañ. Yow Jamra, boo demee ba recruter Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye ngi di continuer di fecc di way. Loolu diine la wala l'islam daa bëgg fecckat ak waykat? Pawlish Mbaye day takki jaaro, yor na carte Jamra. Bu leen fontoon nit ñi, li ñu war a wax xam nañ ko. Waaw gars yi, man moom sama jaaj ji takkaan naa ko.